Majalis Taskir TV moo leen di jagleel seen jotaayu tawhiid.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من معشر الإخوة والأخوات مشاهدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, cant bi nga xam ne méngoog na kawem ak màggaayam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ku topp njubam ba bés pénc. Di ñaan Yàlla booleñ ci ñooñ, ndax suñ Borom mi wax ci Alquraanul Karim: "Wa in tutiuhu tahtadu." Boo leen toppee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen di jub. Naka la ñuy topp Yonent bi? Mooy tënku ci njàngaleem ak sunnaam. Mboolem jaamu Yàlla bi nit ki di def, na laajte naka la ko Yonent bi jàngale, naka la ko santaane, naka la ko defee, mu jéem a góorgóorlu xam loolu daal di jëfee. Booba topp na ci njubam. Gannaaw loolu, mbokk yi baax yi, mbokk yi tedd yi, mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Majlis TV al Islamiya, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bi gën mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ziyaare ñépp, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di sant Yàlla tabaaraka wa taala mi ñu way may kattan ak mën-mën, ñu delluwaat ci jotaay bi, di jéem a fàttalanteeg yéen suñu mbiru diina, ngir jëfee waxu Yàlla tabaaraka wa taala ba muy ne ci Alquran: "Wa dhakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin." Mu ne del fàttali, naka fàttali dina jëriñ ñi gëm Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla boole ci ñi gëm Yàlla yi, ba nga xamante ne bu ñu fàttali daf ñuy jëriñ. Kon ñu ngi delluwaat suñu téere bu màgg mi, suñu téere bi nga xam dafa dëxëñ pas-pas, ndax ci la nit ki mun a nekk jullit dëggantaan, mun a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mu wér, Yàlla daal di ko tàbbiloo ci àjjana yu kawe. Mooy nit ki am tawxiid. Tawxiid mooy fondement diina, lu amul fondement du taxaw. Te téere bi loolu la doxañ, mooy salaasatul usul, mooy ñetti cëslaay nga xam ne kenn du nekk jullit xaqan lu dul mu xam ko, daal di ko jëfee. Yal na Yàlla boole ñi nga xam ne dañ koy xam ba pare, gannaaw buñ ko xamee ñu jëfee ngir am ngërëmal Yàlla. Mbokk yi baax yi, ñu ngi taxawoon ci bi ñu mujjee, mooy waxu Buxaari rahimahullah. Al imam Buxaari rahimahullah dafa defoon benn buntu ci téereem bi nga xam ne téereem moo gën a wér gannaaw Alquran, téere bi gën a wér ci téere sunna mooy Sahih Buxaari. Mu ne al ilmu qabla al qawli wal amal, mooy xam-xam moo war a jiitu balaa wax ak jëf. Balaa nit ki ngay def dara ci jaamu Yàlla, moo xam jaamu Yàlla jëf la wala jaamu Yàlla wax la, na xam-xam jiitu. Bul jëf loo lu nga xam ne amoo ci xam-xam, jëluñu ko ci Alxuraan, jëluñu ko ci sunna. Loolu la ñu la bëgg a wax. Mu ne tegtalam ñu ngi taxawoon faalam, na nga xam, annahu, moo di ne, laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Wastaghfir li dambik, nga jéggalu sa bàkkaar. Jéggalu bàkkaar mooy jëf la, da ngay bàyyi mooy Yàlla ji, ba pare nga rëcc ko, ba pare nga tuub, ba pare nga ñaan Yàlla tabaaraka wa taala nga jéggalu ko. Kooku ci jëf la. Te incha Allah dinañ dugg ci beneen buntu ci salaasatul usul. Mu ne i'lam, na nga xam, yow mii di ma déglu, yow mii di jàng téere bi, rahimakallahu, yàlla na la Yàlla yërëm, annahu, moo di ne, yajibu, dina war, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak jullit bu jigéen. Lan moo war seen kaw? Taalluma, Jàng haadihi thalaasi masail, ñett masala yi. Gannaaw ba nga jàngee ñeenti masala yi, mu ne ñetti masala yi góor ak jigéen ñoo ci yem. Gis nga àtte bu jóge ci Yàlla ak yonent bi, cosaan bi góor ak jigéen ñoo ci bokk. Bu lu dul aaye ñëw particulier mu ne lii góor yi ñoo ko moom, lii jigéen yi ñoo ko moom. Lu mel ni imaama, nekk ilimaan, góor la ko Yàlla jegleel. Julli farata ci jàkka, góor la ko Yàlla waralal, amaa jigéen mu warul ci moom. Waaye bépp aaye su wàccee, ndigal bu jógee ci Yàlla ak yonent bi, cosaan bi góor ak jigéen ñoo ci bokk. Lu dul aaya bi ñëw particulier ñii jigéen rek ñoo ko moom, lu mel ni muuraay. Kon war na ci julit bu góor wa muslimatin ak julit bu jigéen taalluma, jàng haasihi salaasi masaila, ñetti masala yi. Bu ko jàngee ba pare, wal amala bihinna, mu jëfee leen. Ndax jàng ak jëf ñoo ànd, jàngoon nañ ko. Boo jàngee jëfoo amul njëriñ, boo jëfee tam tegoo ko ci xam-xam amul njëriñ. Jàng nañ suratul Fatiha, gayril maghdubi mooy ñi nga xam dañoo jàng ba pare lànk jëf, Yàlla mere leen. Wala dooliina, ñi jël intention bëgg a jaamu Yàlla waaye jànguñu jàng xam-xam bu wér, ñu daal di sanku. Gis nga. Al ula, masala bu njëkk ba, anna Allaha, wér na Yàlla, xalaqanaa, moo ñu sàkk. Loolu maalum bi darura, ñëpp maftuur, loolu lu ñu mooñaaleeg doomu aadama, ñëpp xam nañ kii sàkk mooy Yàlla. Même yéeféeri Màkka yi nangu nañu, boo leen wax kan moo leen bindee, ñu ne Yàlla. Bokkaale kat doon bokkaale jamono yonent bi nangu nañ ne Yàlla moo sàkk. Kon gis nga, anna Allaha, wér na Yàlla, xalaqanaa, moo ñu bind, wa razaqanaa, moo ñu wërsëgal mboolem xéew, lekk, naan, wér-gi-yaram, fu ñuy fanaan, jàmm yi ñu am yépp, kan moo ñu ko defal? Mooy Yàlla. Waaye ànd ak loolu, walam yatruk naa, bàyyi ñu hamalan neen, bàyyi ñu ñuy ñëw rek di ci neen. Bal li fi nekk, arsala ilayna, yónni na ci ñun rasulan, yonent. Kon Yàlla bind ñu indi ci kaw suuf rek ñuy lekk di naan rek di bànneexu rek di foo di caaxaan. Moo tax mu ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan, da ngeen yaakaar dem leen bind ngir foo ak caaxaan. Po mi nga xam ne tey dañ ko jox doole ba yittaloo la ñu bari ci jaamu Yàlla. Yàlla ne loolu taxul ma sàkk leen de. Li tax ma sàkk leen mooy jaamu. Gis nga. Kon lépp lu ñu aajo ci wërsëg, ci dund, Yàlla defal nañ ko, waaye bàyyi ñu hamalan matrukan. Hamalan mooy matruk, ñu bàyyi la rek, jox la, dëkkal la, jox la lépp ne nga doo xëy, doo def dara. Mi ngi mel ni fonctionnaire bu ñu jox bureau, defal ko climatiseur, defal ko lépp, mu ñëw croiser les bras. Est-ce que loolu moo taxoon ñu recruter ko? Déedéet. Li tax ñuy indi ko mooy mu liggéey. Lu tax ñu jox ko auto service, mu muy dem di xëy di liggéey. Mais bu demoon taxawaalu, dañ koy licencier. Kon àddina bi Yàlla daf ko bind ngir ñun. Ngir lan? Ngir ñu ñëw nekk ay jaamukat Yàlla. Walam yatrukna hamalan, bàyyuñ ci neen, abasan, ci caaxaan. Moo tax Yàlla ne afa xasibtum, ndax da ngeen yaakaar, annama xalaqnaakum, dama leen sàkk, abasan, ci neen, wa annakum, yéen, ilaynaa, ci ñun, laa turjauna, doo leen dellu. A yaxsabul insaanu an yutraka suda. Ndax nit dafa yaakaar dañ koy bàyyi nii, kenn du ko digal, kenn du ko tere. Te jaamu Yàlla mooy defal bul def. Jaamul Yàlla bu ko bokkaale, toppal Yàlla bu ko mooy, toppal yonent bu ko mooy, waxal dëgg bul fen, lekkal lu lew bul lekk lu xaraam. Jaamu Yàlla mooy lool. Solal lu dagan, bul sol lu daganul. Xoolal lu dagan, bul xool lu daganul. Déglu lu dagan, bul déglu lu daganul. Loolu mooy jaamu Yàlla. Gis nga? Kon loolu wane na ne ndax da ngeen yaakaar na dañ leen binde. Feneen Yàlla wa maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila. Binduma asamaan ak suuf neen ngir foo ak caaxaan. Zalika zonnu alladina kafaru, mooy njortu yéeféer yi. Moo tax ñoom ñooy organiser po mi, ñooy organiser football yi ak caaxaan yi bëri ñoo koy def pour nit ñi yittewoo ci loolu bañ a jaamu Yàlla. Xoolal àdduna bi, ñan ñoo gën a jox po yi doole? Mooy yéeféer yi, ndax loolu la ñu yaakaar, loolu mooy seen yaakaar. Moo tax Yàlla ne fa waylu lilladina kafaru min an naar, mbugal ñeel na yéeféer yi nga xam ne sawara la ñuy tàbbi.
Kon bal li fi nekk, arsala ilayna, yónni na ci ñun rasulan, yonant. Yónni na ci ñun yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy yonent Yàlla Muhammad, ngir mu jotali ñu risaalaam. Rasul mooy ki nga xam dafay ñëw jottali kàddu Yàlla, li Yàlla bëgg ñu koy jaamu ak naka lañ koy jaamu, yonent bi moo ñu koy leeral. Ku ñëw da ngay jàng lool, mais doo jël leneen, doo jaamu Yàlla, kenn du ko xalaat, kenn du ko gént, kenn du jaamu Yàlla ci aada wala nii la, mais lu ñu tracé la. Ku ñëw da nga koy jàng, mi ngi mel ni code de la route, da nga koy jàng rek di ko appliquer. Koo ñëw nga jàngal ko mu appliquer loolu. Gis nga, kon yonent bi Yàlla daf ko yónni ngir muy jottali. Bar arsala ilayna, yónni na ci ñun rasulan, yonent, mooy xaatamu nabiyina, moom mooy kii matale yonent yi, moo ñu leeral li tax Yàlla sàkk ñu ak naka la ñuy jaamu Yàlla, moo ñuy tere bokkaale ak weddi ak kéeféer ak mooy Yàlla. Mu ne fa man ataahu, képp ku topp yonent bi ci li mu lay digal ak li mu lay tere, daxalal janna. Résultat bi mooy boo faatu dem àjjana. Ah, ndekete résultat ku topp yonent bi dem àjjana. Loolu la Yàlla wax de. Dinañ ko jàng léegi muy indi dalil. Wa man asaahu, képp ku weddi yonent bi wala mooy ko deyaale ci lool, atte bi mooy daxala naar, day dem sawara. Yàlla ñu Yàlla musal. Ndax ñëw na ci Alquran ngir lan topp yonent bi lu war la, ndax Yàlla moo ne wa man yutii rasula faqad ataa Allah, képp ku topp yonent bi Yàlla nga topp. Yàlla ne wa in tutiuhu tahtadu, boo leen toppee yonent bi ngeen jub. Yàlla waxaat ne wa atiu rasula, na ngeen topp yonent bi, laallakum turhamuuna, ngir ñi yërëm leen. Yonent bi salaa salaam wax ci xadis, man ataani daxalal janna, mu ne sama xeet yëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ku bañ. Ñu ne kan moo bañ yooyu yonent bi salaa salaam? Mu ne képp ku ma topp da ngay dem àjjana, képp ku ma weddi sawara nga jëm. Xadis bu wér la bi nga xam ne imam Buxaari mi ngi ko génne ci téeréem. Mu waxaat ci beneen xadis, laa yasmau bii, du ma dégg, yahudiyun wala nasraniyun summa laa yuminu billazi jitu bihi illa daxala naar, rawahul Muslim. Moo xam yahud la, moo xam nasaraan la, moo xam ku mënta doon, képp ku dégg sama woote mi man yonent bi salaa salaam, nga dund ba faatu te gëmoo ma, yonent bi ne na sawara la jëm. Kooku waxu yonent bi la, du suñu wax, dañuy jottali rek. Kon lii wuutale jullit ak ku dul jullit mooy ki gëm yonent bi mooy jullit, ku gëmul yonent bi yow da nga weddi. Moo tax Yàlla ne képp ku ko topp dugg ajjana, képp ku ko mooy dem sawara wala weddi ko. Wa dalilu qawluhu taala, firnde bi Yàllaa ko wax ci Alquran, inna ñun arsalnaa ilaykum, ñoo yónni ci yéen, rasulan, yonant, shaahidan aleykum, muy seede seen kaw, jottali na ji, jottali na diine ci. Kon ñun lu ñu war mooy dégg topp. Kama arsalna, comme ni ñu yónni woon, ila Firawna, ci Firawna, rasula, yonant. Waaw, moo tax lay du am. Yonent bi jottali na, ëllëg dañ lay wax, waaw, yonent bi ma yónnoon ci yow, nag nga nekkoon sa diggante ak moom, fan nga tolloon ci jëfee ay ndigalem ak tereem. Moom lañ lay laaj bi ñu la dencee ci bàmmeel bi, loo xamoon ci yonent Yàlla Muhammad. Duñ la laaj ma Samba, duñ la laaj ma Demba, yonent bi lañ lay laaj. Gis nga, ëllëg yowmal qiyaam yonent bi Yàlla dina ko wax, yonent bi jottali nga? Mu ne waaw. Léegi ku nekk ci ñun Yàlla dina ko laaj risaala bi ba ko yonent bi jotali, ban taxawaay nga nekkoon, ndax da nga nangoon wala da nga weddi woon? Foo tontu bi ñëw, nangoon naa ko jëf, malaaka yi seedal la ko, sa jëf seedal la ko, sa jëf liggéey seedal la ko, nga dem àjjana. Tontu bi déedéet, yan Yàlla musal, mooy sawara, yan Yàlla musal. Moo tax Yàlla nee na shaahidan aleykum, muy seede seen kaw, moom la Yàlla yónni. Kama arsalna, comme ni ma yónni woon, ila Firawna, ci Firawna, rasula, yonant. Mu ne fa man fa asoo, weddina Firawnu, Firawna, ar rasula, yonant Yàlla Muusa. Ba Yàlla yónni Muusa ci Firawna, Firawna lank topp Muusa. Fa axadnaahu, mbugal nañ ko, axdan wabila, mbugal bu met, mooy labal ko ci ndox ma.
Te bis bu nekk Yàlla nee na Yàlla mi ngi mbugal Firawna ci barzak. Bis bu nekk yu'raduuna alayhi ghuduwwan ashiya, ñu ngi leen di gaaral mbugal ci barzak Firawna ak ñoñam ñi weddoon Muusa. Bis bu nekk yowmal qiyaama bu ñu leen dekkil ne adxilu ala Firawna ashadd al azab, dugal leen waa Firawna ci mbugal bi gën a métti. Kon mbokk yi baax yi, Yàlla yónni Firawna, Firawna lànk dem sawara. Yow Yàlla yónni ci yonent Yàlla Muhammad nga lànk ne yow àjjana nga jëm. Te Yàlla ku maandu la, ndax Yàlla dina tooñ? Déedéet. Kon daf ñuy moytandiku. Ni ma mbugalee Firawna, lu tax ma mbugal Firawna? Parce que dafa lànk topp yonent bi. Yéen moytu leen ngeen bañ a topp sama yonent, ngeen bañ a jóog sama yonent, ndax juyoo sama yonent musiba la. Gis nga ba mu weddee Fira moo ne fa axadnaahu, mbugal nañ ko axzan, mbugal wabilan bu metti. Kon benn premier masala bi li ñu war a jàng mooy Yàlla daf ñu bind, bind ñu pour neen ak caaxaan, daf ñu bind ngir jaamu Yàlla. Li koy firnde, yónni na ci ñun yonantu pour mu xamal ñu naka lañ koy jaamu. Ñaareel bi foofu la ñuy taxaw, anna Allaha, ñaareel masala bi nga war a xam, bi nga xam dafa war ci jullit bu nekk, bu góor ak ku jigéen, am na mu war a ko xam ba pare bu ko xamee jëfe ko. Anna Allaha, naka Yàlla, laa yarda, du kontaan mukk, an yushraka maahu, ñu koy boole ànd ak moom, fi ibadatihi, ci jaam buñ koy jaamu. Lépp lu tudd jaamu Yàlla, Yàlla gërëmul nga koy boole kenn lenn. Mu ne wala malakun muqarrab, moo xam malaaka bi gën a jege Yàlla gërëmul nga koy boole di ko jaamandoo. Wala nabiyul mursal, du yonant bu ñu yónni tam Yàlla gërëmul ngay jël yonant bi di ko bokkaale ak moom. Kon bu ñu waxee malaaka bi gën a jege Yàlla mooy Jibril, yonant bi gën a jege Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad, kon waxuma la keneen ku dul moo gën a yeyoo ñu bañ ko jël di ko booleek Yàlla. Bokkaale mooy nga jël li Yàlla jagoo jox ko keneen ku dul Yàlla, wala boole Yàlla ak keneen ci loolu. Yal na Yàlla musal. Kon ñaareel masala bi, anna Allah, naka Yàlla, laa yarda, du kontaan, an yushraka maahu, ñu koy booleek moom, fi ibadatihi, ci jaam biñ koy jaamu. Wala malakul muqarrab, du malaaka bi jege Yàlla, wala nabiyul mursal, du yonent bi ñu yónni, gërëmul lool. Ndax bokkaale Yàlla daf ko bañ. Mi ngi ko wax ci Alquran, wa laqad uhiya ilayka, maa wax yu ci yow, wa ila alladina min qablika, ak ñi la jiitu yonent Yàlla Muhammad, la in ashrakta, boo bokkaaleeg Yàlla, la yaxbatanna amaluka, Yàlla damay annuler sa jëf yépp. Du yem ci lool, wala takuunanna, bu booba da ngay bokk minal xaasiriin, ci ñu perte. Gannaaw ci suratul An'am ba mu waxee yonantu yi seen jaar-jaar, tagg leen, xoolal fu mu terminé, walaw ashraku, ñoom bu ñu bokkaale woon Yàlla, la xabita anhum, kon dina màbb ci ñoom, maa kaanu yaamaluun, lépp lu ñu nekkoon doon jëf. Kon waxuma la yow nit simple, doo yonantu. Yonantu ñoo gën ku dul ñoom. Ndege ñoom la Yàlla dànkaafu, te yonantu duñu bokkaale, kon ñun la Yàlla nar a waxal. Bul jullil ku dul Yàlla, bul wooral ku dul Yàlla, bul def benn jaamu Yàlla lu dul ngir Yàlla, te Yàlla dong. Lu tax Yàlla ne waabudullaha, yéen nit ñi ak jinne jaamu leen Yàlla, wala tushriku bihi shay'an, bu leen bokkaale Yàlla dara. Feneen mu ne wa maa umiru, santuma nit ak jinna, illa li yaabudullah, lu dul nañ jaamu Yàlla, muxlisiina lahu diin. Feneen mu nañu sellal Yàlla diine gi, xunafaa, nañu dumoy bokkaale ak weddi Yàlla, jublu ci Yàlla. Yàlla ne wa maa arsalnaaka min qablik, yónniwuñ la ñi la jiitu, min rasulin, yonantu, illa nuuxi ilay, lu dul dañu wax yu ci yonantu boobu, annahu, moo di ne, laa ilaha illa ana, amul kenn ku ñuy jaamu ku dul man Yàlla, faabuduun, nii na ngeen ma jaamu. Ndigal la de. Gis nga, kon bu ñu doon waa ay wax loolu dafa bëri. Tegtal bi cheikh bi indi na dalil bi wane ne Yàlla du gërëm ñu koy boole kenn.
Mooy suratul Jinn ci aaya 18. Wa dalilu, dalil bi, qawluhu taala, Yàllaa ko wax ci Alquran: wa anna al masajida, naka jàkke yi, lillahi, Yàllaa leen moom, fala tad'u, bu leen di jaamandoo, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ahadan, kenn foofu. Tad'u fi li muy firi mu ne bul leen jaam, bul ñaan, bul wàkkirlu, bul sujootal, bul jullil kenn ku dul Yàlla foofu. Bul woo foofu kenn ku dul Yàlla. Soo tàllal sa loxo, bul ñaan kenn ku dul Yàlla, ndax ñaan ci jaamu Yàlla la bokk. Bul rukkul kenn ku dul Yàlla, bul sujootal kenn ku dul Yàlla, bul yaakaar kenn ku dul Yàlla. Am nañu firi tam, te firi bi muxtamal la. Wa anna al masajida, cër yi nga xamante yaa ngi koy sujootal Yàlla, sa jé, sa ñaari tenk yi, sa lupp yi, sa cër yi ngay jaamoo Yàlla, fala tad'u, bul jël cër yooyu di ko jaamandoo, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ahadan, kenn. Kon dina firi jàkk, dina firi cër yi ngay sujootal Yàlla, bu ko sujootal kenn ku dul Yàlla. Kon fii la ñuy yem, bii di ñëw dañuy jël ñetteel partie bi. Ma bantuwaat ci ñi nga xam dañuy suivre yore téere bi. I'lam, na nga xam, rahimakallahu, yow mbokk mu baax mi, yal na la Yàlla yërëm, annahu, moo di ne, yajibu alayna, yajibu war na, annahu moo di ne, yajibu war na, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak bépp jullit bu jigéen, taallumu, jàng, haasihi salaasi masail, ñett mbir yi, wal amalu bihinna, mu jëfee leen. Al ula, bu njëkk ba, anna Allaha, naka Yàlla, xalaqanaa, moo ñu sàkk, wa razaqanaa, moo ñu wërsëgal, walam yatruknaa hamalan, bàyyi ñu ci neen. Bal li fi nekk, arsala ilaynaa, yónni na ci ñun, rasulan, yonant. Fa man ataahu, képp ku topp yonant bi, daxalal janna, day dem ajana. Wa man asaahu, képp ku ko mooy walla weddi ko, daxala naara, day dem sawara, yan Yàlla musal. Wa dalilu, firnde bi, qawluhu taala, Yàllaa ko wax ci Alquran: inna, ñun, dee màggal boppam, arsalnaa ilaykum, maa yónni ci yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad, rasulan, yonant, shaahidan aleykum, muy seede seen kaw, mooy jotali na risaala bi ko Yàlla jox. Kama arsalna, comme ni ñu yónni woon, ila Firawna, ci Firawna, rasula, yonant. Fa asa, weddina, Firawnu, Firawna, rasula, yonant bi. Fa axadnaahu, mbugal nañ ko, axdan wabila, mbugal bu ter, mooy jàpp nañ ko jàpp bu tar, mooy mbugal nañ ko. Ci Suratu Muzammil, laaye 15. Asaaniya, ñaareel masala bi nga xam ne war na ci jullit bu góor ak bu jigéen xam lu ko, anna Allaha, wér na Yàlla, laa yarda, du kontaan, laa yarda, du gërëm, an yushraka maahu, ñu koy boole ànd ak moom, fi ibadatihi, ci jaam buñ koy jaamu, ahadun, jenn kenn. Dañ ne nakira fi siyaaki nafyi tufiidul umum. Laa malakun muqarrab, du malaaka bi gën a jege Yàlla, Jibril, Israfil, Yàlla bugul nga koy boole di ko jaamandoog moom. Wala nabiyun mursal, du yonant bu ñu yónni, kon waxuma wali wala nit ku baax, Yàlla gërëmul lool. Wa dalilu, firnde bi, qawluhu taala, Yàlla ko wax ci Alquran: wa anna al masajida, naka jàkke yi, lillahi, Yàllaa leen moom. Wa anna al masajida, naka cër yi, lillahi, Yàllaa leen moom. Fala tad'u, bul woo, fala tad'u, bul jaamu, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ahadan, kenn. Suratul Jinn ci ya aaye 18, mooy 18 laaye, boo dem da ngay fekk aaya bi. Kon yal Yàlla boole ñu koy jaamu, wéetal ko, bañ ko bokkaale dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.